Boy Niang 2 di waajal combat moom ak Tapha Tine, waaye tamit bu fa noppee rek dina bëreel ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Mu doon ñaari combat yi nga xamante ni dina doon doy waar loolu si doomu dégol gi nekk ci kiri papam. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Boy Niang 2, loolee de waru ko jaaxal, ndaxte bés bu nekk am na ko fi bi kii di Boy Niang dëkkee foofee ca Pikine, nekk ikiri dégol, dina jàmmaarloo ak Tapha Tine. Bu fa noppee rek jàmmaarloo ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Waaye nag combat moom ak ki nga xamante ni mooy le géant de Bawol, ñu ko naan Tapha Tine, am na njëriñ loolu, wala sax mu doon combat bu am importance loolu si carrière am. Ginnaaw loolee sax, bu ñu sukkandikoo si ñenn ñi, nee nañ rek kii di Boy Niang 2 si Balla Gaye 2 pour mu daan ko rek faaw mu am ndam si diggante moom ak Tapha Tine. Naam sax combat moom Balla Gaye 2 taxaw na ba pare, waaye combat moom Tapha Tine dafa doon combat bi nga xamante ni moom la supporter am yi di xaar si moom pour bu ko daanee rek dinañ wax ni kii di Boy Niang 2 dina war a mën a daan Balla Gaye numéro 2. Waaye sax bu ñu sukkandikoo si ki nga xamante ni mooy Aziz Ndiaye dëkkee ca Géejawaay, jege loolu si le lion de Géejawaay, ñu ko naan Balla Gaye numéro 2, moom nag nee na amateur yi rek kenn rek lañ teg pression, muy doomu déggool bi. Si loolee sax kii di Boy Niang moom nag feelu ko ca wet ga. Balaa loolee sax kii di Aziz Ndiaye moom rek nee na pression bi si ki nga xamante ni mooy Boy Niang la nekk ngir mu daan Balla Gaye numéro 2, faaw mu daan ki nga xamante ni mooy Tapha Tine. Bu fa jógee rek soog a wax waxu Balla Gaye 2. Waaye nag bu amul ndam si diggante mook Tapha Tine rek, bu mu yaakaar ndam si ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Naam sax combat boobu taxaw na moom ak le lion de Guédiawaye, waaye nag kii di Boy Niang moom nag feelu na ko ca wet ga di tontu rek ki nga xamante ni mooy Aziz Ndiaye doon jege ñaale si Balla Gaye numéro 2. Nee na sax même si kii di Boy Niang mooy wax, nee na Aziz Ndiaye man de li ma lay xamal nekkul leneen mu dul ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2, kooku de du ma wax ak moom heure bi, ndax benn combat rek moo nekk sama kanam, muy combat diggante man ak Tapha Tine le géant de Baol. Su ma fa noppee rek dinaa wax sama diggante mook Balla Gaye numéro 2. Nekkul nag damaa war a bëri Balla Gaye numéro 2, loolu rek moo may motiver ndax ma mën a daan ki nga xamante ni mooy le géant de Baol, ñu ko naan Tapha Tine. Bu fekkoo woon ni sax ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 sunu combat taxawul, dinaa joxe sama kéemtalaay kàttan pour am ndam sama diggante man ak Tapha Tine. Mu doon combat bi nga xamante ni moom la ñëpp di xaar, waaye nag waa Pikine ma dëkkee ak écurie ba ma nekk yépp mu doon combat bu ñuy xaar ñoom ñëpp. Waaye nag Aziz Ndiaye lu ko Boy Niang di xamal rek nekkul leneen lu dul mu noppi si combat wam moom ak Balla Gaye numéro 2, ndaxte bu jógee si Tapha Tine rek dina attaqué si Balla Gaye numéro 2. Waaye laaj bi rek mooy est-ce que kii di Boy Niang numéro 2 bu daanul Tapha Tine, loolee wax day wax ne rek amulul daan Balla Gaye numéro 2.